Ñuy siyaara ci fi nekkal borom Daaru Muxti di Sëriñ Bassirou Anta Niang. Tey jii nag ñu nekk fii ci néeg bi ci sama gannaaw, mooy nekk Sëriñ Cheikh Khady bi mu wàcc liggéey 2016. Dimanche bi ñu jëm di anniversaire am. May fàttaliku kii nga xam ne ñu ngi def ay seere ci moom, muy Sëriñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Keroog bi Sëriñ Moussa Bassirou wàccee, mu war a nekk Sëriñ Bassirou, dajeeg màggalu Daaru Muxti. Keroog bi muy ñëw ci sëñ bi, man maa ko teeru mook Sëriñ Abdou Hakim ba andi leen ci Baye Cheikh Khady. Sëriñ Muntaxa nag Arona wax ci moom lu yomb la, ndax koo xam ni foo ko napp mbaax rek ngay gis ci moom, woyof rek ngay gis ci moom, bëgg diine rek ngay gis ci moom, bëgg Sëriñ Tuubaa rek ngay gis ci moom. Kooku lu waay mën a tële wax war a mën a wax ci moom. Sëriñ Muntaxa daal, man li may sàkku ci jullit bu ne, di ko sàkk ci mbooloo mu ne, ñaan sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi, ndax ak yàggam fi mooy njëriñu réew mi, mooy njëriñu jullit yi, mooy njëriñul Sénégal yëpp, mooy njëriñu murit yi. Kenn ku ne xam na itam ni benn yitte la am, muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, te moom lay waxe, moom lay doxe, moom lay jëfe. Te université bii mu naal Touba firnde la ci. Damay wax ni Sëñ Muntaxa royukaay la ci fànn yëpp. Man jàpp naa ni kilifa gi ci gën mooy kilifa goo xam day nawloo ñëpp. Sëñ Muntaxa ñëpp la nawloo. Am na ay qualité yoo xam ne su ma koy xool ci moom daf may jox Sëñ Saaliw ci bëgg nit, fonk nit, bëgg lu baax, yërëm nit. Yooyu yëpp, qualité yooyu yëpp daje na Sëñ Muntaxa. Muy nag kaaraange ci réew mi, ndax li may wax man lu ma xam la, lu ma dund la. 2021 bi Sénégal nekkee ci ay xat-xat, bi ma demee wax ak moom laa xam Sëñ Muntaxa fi ko réew mi toll. Lam ci jëf itam ñëpp teg nañ seen bët, lam ci jëf ñëpp teg nañ seen bët. Ndax man da xam naa ne damay wax ni ñaar yi moom gën koo bëgg diine, gën koo bëgg Sëñ Tuubaa yombut. Bëgg naa Sëñ Tuubaa rek nag wax ko yomb na, waaye jëf ko moom lu jafe la. Sëñ Muntaxa nag jëf na ko, joxe na ay màndarga yuy wane ni bëgg na Sëñ Tuubaa, taalibe Sëñ Tuubaa. Li ma gën a neex ci moom nag mooy nawloo gi mu nawloo doomu aadama yëpp, te loolu ku am ndimbal moo koy def. Sëñ Muntaxa xam na ne bindeef yëpp bindeef suñu borom lañ, moo tax mu nawloo ñëpp. Ba tax na tey ku bokk ci yoon ak ku bokkul ci yoon yi, kenn ku ne ameen nga ko njukkal, ameen nga ko respect. Ba ku sa bët xong ci Sénégal, jàpp nga ne boo jàkkaarloog Sëñ Muntaxa sa bët xong-xong boobu dana dañ. Bokk na ci li ma gën a marqué ci moom, at yi mu am ak ajjuma du ko tardé.